Néew ma leen jëndale ma ordonnance, néew leen ma yóbbu leen ma hôpital, waxuma loolu yëpp, waxuma leen ci dara, du dara, du dara, du dara, du dara lu ma leen wax. Soxlawuma nag ay Fouta Massa, du victimiser wu, du dara, mais dama sës samay kayit nag. Sama hôpital, sama hôpital la. Ku Yàlla sàkk ci kaw suuf laa ba ku mënti doon ci kaw suuf, sama kayitu suukar bu gën a ndaw duma la ko wan. Ak koo mënti doon ci kaw suuf, sama kayitu suukar bi gën a ndaw dootoo ko tege ci sa bët. Soxlawuma ndimbalu kenn, ndimbalu Yàlla laa soxla, te Yàlla nag, Yàlla bàyyiwuma de, ndax maa ngi faju ba tey, maa ngi faju ba tey. Docteur Kassé moom may suivre, Yàlla bàyyiwuma de. Waaye nag jël naa Yàlla suñu borom teg ko seen sama kanam ak yéen. Yàlla na Yàlla àtte sama rongo du wadd doole ma doole bu yeboo bu ma dee deewee sax ci ngor laay dee. Mais billahi, bu fekkee amee naa leen àq bu ndaw, Yàlla na Yàlla àtte. Bu nekkee amee naa leen àq bu ndaw, Yàlla ma ko suñu borom wan. Waaye yéen tamit li ngeen ma def nii, jël naa Yàlla ci barke weeru gàmmu gii di guddi bu di juddug Seydina Muhammad, jël naa Yàlla suñu borom teg ko sama diggante ak yéen. Yàlla ma Yàlla àtte ak yéen. Du ma ne diw nii, du ma ne diw nii, xaw ma kañ la, xaw ma tey la, xaw ma suba la, mais jël naa Yàlla suñu borom teg ko sama diggante ak yéen. Yàlla na ma Yàlla àtte ak yéen. Lii laa bëggoon a wax. Jërë ngeen jëf.
Dóor kan si kaw sénégalais yi? Yow mënoo ñoo dóor si kaw sénégalais yi, mënoo arnaquer nit yi. Ay docteur yeeg fii ne papier yi nga ñu envoyé binduñu si fi nga cancer nga bëgg a génn naan ay da nga cancer, da nga cancer, da nga cancer. Mais yow da nga dof wala? Mais kii dafa dof wala lu ko dal? Mais lan lay jouer Fouta Tampi? Lan ngay jouer? Man comprendre ma lan nga bëgg a jouer nii instant yi. Yow cere gi neex na rek nga ne yow par force da ngay comédie. Fooy comédie? Bàyyi naa leen ak Yàlla ku ma kii, bàyyi naa leen ak Yàlla. Bàyyi nga ñoo ku jar a bàyyi. Boo ñu bàyyee ak Yàlla, bàyyi nga ñoo si ay loxo yu wóor, si ay loxo yoo xam ne ku bëggoon nekk si loxo yooyu. Fiñ ñu bàyyi nag neex nañu torop nag. Yàlla dinañu àtte. Yow di nga gis lii li ngay woote nii dina la fekk si te dina la wuy si. Fouta, génnal si li nga nekk. Canceroo, maa ko wax te maa koy waxaat, canceroo. Fouta Tampi, arrêtel di jouer sa ween yi. Wala da nga bëgg a ma taf sa ween yi pour comme ça nit yi xool ka ween yi amul góom, amul bouton, amul dara. Loolu nga ma bëgg, da nga ma bëgg a pousser pour ma taf nday sa ween yi. Da nga bëgg pour ma taf sa ween yi. Xaara sa ween yi, da nga bëgg pour ma afficher nday cuus yi, gars yi mën a gis ne que ween bi kattul lëfal ndayam am cancer. Loolu nga bëgg, loolu nga bëgg a. Fouta Tampi, damay dëgg sa ndey. Ah, fii doo ñaf ndayam amul encaisse sa nday xaalisu sénégalais yi plus de 2 millions ak lu teg ak ñeneen ñi nga encaissé, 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 xëy na yegg na 5 millions. Nga bëgg a taxaw di victimiser wu, jël këriñ ñaf ko ndayam si sa kanam gi, kenn xamul noo makkee woon nii, ñëw toog di dof doflu nday si kaw nit yi. Au nom de lan? Lan ngay dof doflu si kaw nit yi? Lan lay victimiser wu? Démb yaa yónni sa doom, yow mii yaa yónni sa doom. Nag sa doom boo ko yóndiwul woon du doon génn di wax lii. Man nag xooluma, bu fi kenn yégal kenn, bu fi kenn yégal kenn nag. Kat jobbu ndayam Fouta Tampi, sa data nday, kattal sa nday nga dee. Man awma si yow yërmande parce que da ngay cinéma te yow boo waxee demandé woo ket da ngay toj sa cottu nday di duul. Yaa ko demandé si suuf, kenn forcé wu la. Yaa ko d'accord si suuf te am na ay seede. Te bu doon d'accordoo ko kon kat kañot du tëggu si sa kaw si biir TikTok bi. Danga nekk si TikTok bi di dund, am gémmiñ, am làmmiñ ne ñëpp. D'accordoo si ket bi, pourquoi kattoo sa ndey taal ne bu ma kenn kañotal? Pourquoi nga maye patt bi fu ma dugg nga ñef sa ndey di ma rëbb mel ni dama laa yoreel ay milliards te yow ba tey d'accordoo ket bi? Pourquoi bi ñuy laajte ba numéro lañ koy dugal nga ñef sa ndey joxe numéro bu ñu dugal ket bi, ba tey bëggoo ket bi? Pourquoi bi nga ñafee sa ndey ma ne la kana kana la jox, nga ne ma kenn joxagu la, man kese maa la jox, ma dem di la taalalil pour Awoush jox la sa xaalis, nga encaissé xaalis boobu te yow bëggoo ket bi? Pourquoi Mamita ñaf ndayam jox la ket, yow nga encaissé ndayu ket boobu noonu ba pare dëgg sa ndey toog si ket bi bañ a wax kenn ka encaissé nga ket bi, ba tey bëggoo ket? Pourquoi Awa bëgg a fàllu kat naan 5000 nga ñaf ndayam encaissé xaalis boobu noonu ba pare maye patt bi ne yow ba tey bëggoo ket? Fouta Tampi, damay dëgg sa ndey, ah, damay toj sa cottu ndey laa la wax. Kattal sa ndey nga nekk ndey nit. Bu dee da nga nekkul ndey nit, dama lay fekk Wakaam toj sa cottu ndey. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma? May dëgg sa ndey. Ah, ki dafa dof wala dafa repp? Ki lan moo ko dal? Lan moo la dal, Fouta Tampi?
Nit yi di wax, di négocier, di xool nan la ñuy def ak yow, ngay génn di jaay nday da nga réew wala da nga feebar. Feebaroo, dofoo, jinne jàpp la, da ngay comédie suñu kaw. Yii mënatoo ko def suñu kanam ba mu saf ñu, parce que ñu ngi ko doon di xaar si yow. Ñu ngi doon xaar nga génn naan bàyyi naa leen ndax Yàlla, Yàlla dina ma àtte ak yéen, Yàlla dina ma def lii, Yàlla dina ma def laa. Et fii loo woote, karma bi sa kaw lay dem, ñàpp ndayam daanu sa si yow.
Lii lan la nii? Man maa dugg ci TikTok bi de gis Fuuta jël këriñ jëw ko ci suufu bët yi, wàccee benn yére.
Cancer sax nag.
Fuuta, est-ce que du si
Parce que ni nga ràggee nii, sida la ma gën a jox ko cancer. Pourquoi su ma waree wax si cancer ma koy juum di ko wax sida? Dafa mel ni yow da nga sida, yow sida nga am. Yow cancer bi ngay woote, amoo cancer. Da nga rus a jàkkaarloo Sénégalais yi, nga ne leen carrément da nga amee sida, moo tax nga ne yow cancer nga amee, bañoo si dara. Parce que yaakaaruma nit ku normal, nit ku ànd ak xelam, di nga xëcc di wax que yow da nga am cancer te yow amoo cancer. Nañ leen waxante dëgg. Plus de cinq docteurs taxaw nañ ci internet bi jour boobu, sa papier yooyu, ñu ne papier yi nii binduñu ci cancer. Yow ngay insister ne docteur Kassé moo la bindal ko da nga cancer. Fan nga canceree, Fouta Tampi? Fan nga canceree? Ma loolu laa bëgg a comprendre. Yaa ngi continuer di insister ba tey da nga cancer, da nga cancer. Canceroo. Li ngay bañ a dégg, par la force da nga koy dégg, muy que amoo cancer. Man bañu ma si bañu ne que man maa gën a soxor, maa gën a yées, parce que maa doon dégganteex yow. Maîtriser naa game bi ngay game nii. Du première fois nga koy def, defoon nga ko fi. Waxoon nga da ngay xaru, mosoo xaru, yaa ngi nii toog ba mën a créer beneen plan. Xool leen Fouta Tampi yéen, xool leen ko lu mu génnee wax, jël kew ñaf ndeyam jëy kay kew ba gémmiñ gi weex tàll, mu xëcc këriñam rëdd ko ndey si kanamam gi, ba pare bëgg a taxaw fii di ñëpp ndeyam di am lu muy wax. Da nga ràgg parce que lekkatoo. Lépp si comédie bi la. Da nga toog weerum Yàlla, lekkatoo, ndékkeetoo lu doy, añatoo lu doy, reeratoo lu doy. Parce que lan? Bëgg nga ràgg pour ku la gis yërëm la, yéene la sarax. Moo tax keroog bi nga demee si hôpital ba, ngay jàppandu si nit yi pour mën a dox. Naka ngay feebaree ba sonn, ñu andil la puus puus ne la toogal ñu puus. Bu ma kenn woo, bu ma kenn kattulu ndayam di ma woo, bu ma kenn woo, parce que kii du génn mu ñaf ndayam, ñu woo ko si suuf, demandé ko permission, mu toj lëfal ndayam, jox ñu autorisation ne carrément d'accord na pour ñu cagnotte, ñu cagnotte ba mu ñaf ndayu xaalisu cagnotte bi, bëgg a taxawaat fii encore naan demandé wu ma ko kenn, santuma kenn defaral ma lii. Au nom de lan? Santu ko pourquoi? Kon mu am ba deuxième fois bi ñu koy tëggaat pour mu naroon encaisser yeneen 5 millions, bu ñu bàyyi woon mu yegg 6 wala ba 10. Nag Sénégalais yi amoon nañ si yow yéene. Li la naqari nag mooy dañ laa découvrir, jotoo encaisser te dootoo encaisser ti. Déggoo ma de, yow dootoo nooy leeti si dëkk bi. Yow kuy lay may da koy xoolaat, ku lay may sarax la lay may, mais du la may xaalis bu weex tàll. Fouta Tampi, sa affaire doome xaraam yi ngay def noonu, da ngay xaar ba dem si politique bi nga toj sa dëjëw nday defee ko foofu. Mais boo ñëwee si kaay yi bëgg ñoo ëpp, ñoo la ëpp làmmiñ, dàq la yuuxu, gën laa mën a wax, te mënoo ñoo manipuler ak àdduna, mënoo ñoo jaxase ak nit yi, mënul nekk. Tojal sa cott nday, amoo cancer. Loolu ngay bañ a dégg, di nga ko dégg par la force. Amoo cancer. Docteur Kassé si leneen la lay suivre, waaye suivre la parce que da nga am cancer. Léegi yow bu dee da ngaa mën, Fouta Tampi, du da nga mën, da nga toj sa cott nday, mën kattal sa nday, nga taalaat caméra, nga teg nday liñ lay demandé boobu ba léegi, biopsie bi, ñafal sa nday, teg ko, ubbi nday caméra bi ne Sénégalais sama biopsie bi ngi nii ñuy gis, te bu mu doon bu ñu falsifié, parce que bandi nga, kacapan nga, sàcc nga, dealeuse nga, doome xaj nga. Fu la nit dul xaaree foofu ngay toj sa cott nday fël, xaar ba panel yëpp tàkk fay rek nga toj data ndeyam, dem taal sa panel naan da ngay siif. Yow bu ñu la waxee waxal looy wax, yow gàcce du la rey. Ah, yow naka tey gàcce du la rey nag. Yow gàcce bu la doon rey di nga katt sa ndey fay ndey sa connexion boobu moo gën nga naan da ngay génn di am looy jéem a pokoleeru fii. Boo pokoleeroo suñu kaw ñu toj sa cottu ndey. Ay, est-ce que yaa ngi dégg? Fii da ngay génn naan da ngay jéem a am looy teg, ñu dëgg sa ndey. Fouta Tampi, amuñu si yow yërmande. Da ngay comédie, da ngay jouer, te ñun amuñu temps wu jouer. Vrai malade yi ñu ngi fii di def demande di yéeg.
Di ñaan dimbal, kenn mënatu leen dimbali à cause de yow. Kon man awma si kii nday yërmande. Bu dee da ngeen am si moom yërmande, dafa fekk yéen yoroo leen sama téléphone, gisoo leen message yi ñu may envoyé, gisoo leen capture yi ñuy dugal sama biir téléphone. Vrai malade yaa ngi fii, vrai malade yi ko soxla ñu ngi sama biir téléphone, te mënuma see tontu kenn à cause de Fouta Tampi bi nga xam ne créé na histoire cancer te amul benn cancer. Pourquoi may yërëm koo xam ne amul cancer, day woote feebar boo xam ne amu ko, te ñu ko am wax bu dëgër sax mënuñu ko wax, phrase bu yegg sax mënuñu ko, tellement que dañuy sonn. Ku feebar dina toog di waxee comme kii, ku feebar dina tax dina tal toog di xuloo, ku feebar dina tal toog di dàgg sante, di dugg si ay yëfu non-sens, ku xuloo di xuloo di def ay yëfu daf. Bu doon dafa feebar, feebar bi muy wax dëgg la. Et 780 yi da ko doon di dem fay jee pour opération lundi bi. Lundi passé na, fayul opération, te am na ay audio yoo xam ne dama koo teg Fouta Tampi ne fay na opération, te Fouta Tampi dafa war a mottali pour fay opération bi. Ma katt lëfal ndeyu xaalis bi, doo ko fi opéré. Du yow yaa ne si biir appel man Mama Vulgaire ak Biggi, yow yaa ubbi sa gat gi ne si biir appel boobu noonu que soxla woo ndimbalu kenn, di nga continuer faj sa bopp. Comme di nga faj sa bopp, kattal sa ndey, jéem a xool nooy lijjantiwee sa xaalis pour faj sa bopp. Sinon fii xaw ma ku lay baal wala ku lay yërëm, mais man kattuma ndeyam baal la te yërëmuma sa cottu ndey. Te su ma naroon bàyyi du ma bàyyi, dinaa tëbali sa lëfal ndey ba sénégalais yépp bàyyi ma. Fouta Tampi, yaa ngi doogu am guerre, yaa ngi doogu am combat. Xam na yow da nga doon di reewantulu, di katt sa ndey, di napp nit yi. Eh, bii doo ko napp parce que bii du yooyu. Dinaa dëgg sa ndey, doome xaj. Tu te prends pour qui? Da nga foog ne yow la kan? Fouta Tampi, yow la kan? Léegi dañuy toj sa cottu ndey, def la plainte. Fouta Tampi, xam ne dafa am lu ma doon xool naan non non, duñu plainte, duñu plainte, duñu plainte. Léegi nag numéro bi la envoyé xaalis bi, nit kooku existé na te moo la envoyé xaalis. Xam na tubaab preuve la bëgga pour maanaam man maa doon am lu may jéem a xool, mais sama tur du si benn problème. Fouta Tampi, nit moo la defaral cagnotte, cagnotte boobu si turam la. Buñ demee mu teg carte d'identité, ñu xool Wave bi, Wave bi génn turam, ñu taj sa cott ndey, plainte bu de muut, ñu dëgg sa ndey. Yow réewoo sax, yow kattoo sa ndey réew. Képp koo xam ne joxe woon nga sa xaalis, envoyé ma message, dinañ ko ñaf ndeyam plainte bu ne muut. Yow xoolatuñu si dara, xoolatuñu si yow dara. Man maa doon jéem a xool naan li ko dal rek nañ ko bàyyi nii, comme kii dafa alko ba tey, dañ ko bàyyi nii mu dem. Mais yow xool naa ba xool, mais ku ñaf sa ndey, ku ñu war a jox correction nga.
Remous, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu Mimi. Kii ku ñu war a Correctionné la.
Waaw, wuyu ma. Wuyu ma, eh, go up, I'm coming.
Kenn du ko baal.
Wuyu ma.
Sénégalais yi du yéen da ngeen Dafa am ñoo xam ne dañoo hypocrite.
Kii xam nga lan la? Kii bu dee dafa feebar, Remous.
Bu dee dafa feebar Ñu
Kii feebaru xel la feebar. Nit ñi naan dafa feebar, feebaru xel, parce que yenn duul yi boo koy duul ba pare jaaxaan di day sa kaw, yaakaar na yow li ngay wax dëgg la, wala sénégalais yi dañoo dof wala lu leen dal. Ngay jur say day ak say duul ak doxat di ko dajale, di ko jël bëgg ko buux nit ñi par la force dama feebar. Lii Blessing CEO def na ko fi, nigérien la, mu ngi ci prison bi jamono ji ñu toll tembe, parce que kii day tooñ ñi feebar. Bu fekkee feebaru xel la am na ko wax, mais cancer bi muy mbubboo te di duul te saram ndayam jotu ko, moom la ñuy wax ñun. Yeneen comprendre, am na ñuy bind ci suuf naan kii dafa feebar, dafa feebar gaa, mais feebaru xel la feebar, parce que yenn yi ku nite du ko def. Yëfu doomu saram ndayam yi muy def di ñaawal ñi nga xam ne dañoo tëdd ci hôpital yi yore feebar, lii ñaawalaate la ak kokkaliwaate. Kii dafa yabaate ndayam, dañoo war a katt ndayam ñun ñëpp, plainte ndayam, parce que Blessing CEO mi ko trayoon fële Nigéria ne dafa feebar, Nigérien yëpp jóg. Kooku nii la def ni moom, xam naa ci moom la influencé woo comme kii bi mu tëgg nii, parce que moom yàgg nay tëgg ay dil. Yaa ngi comprendre? Kooku wat bopp bi dof dof lu di wone hôpital, di tëdd, di dugg ci machine yeeg di génn, moo kookoo gënoon a katt ndayam sax garaawle. Kii ni mu ko defee sax moom da teel naa feeñ, waaye kooku presque ay weer ñëpp naan ko dangay fen, dangay fen, mu continuer ba benn jour ñu lijjanti ba xam ne day fen. Ba léegi nag ñi mu fayaloon cagnotte ñëpp nee nañ dañuy téegal saram ndayam, ñëpp àndandoo dem plainte ko. Ku joxe woon sa juróomi dërëm, demal nga plainte ko sa ndax mu tëj saram ndayam bi, ndax lii mu def nii day influencer xale yi, beneen xale mën na jógaat defaat ko di nax nit ñi, te nit ñaa nga ci hôpital ba, xaalis bi ñu ko dajaleel jox ko ko, am na ñeneen ñu ko soxla. Jamono jii may wax ak yow, Blessing CEO mu ngi biir police ba tey, mu ngi biir, dañ ko tëj. Kii waratul fanaan sax, dañoo war a katt ndayam ñaf ko ca kaso. Bu ñu opéré dajew ndayam ba pare, dañ ko déegal ndayam wëralee ca biir kaso ba, parce que doomu xaram la, dafa yabaate, dafay ñaawal ñi feebar.
Lii feebaru cancer kenn du ko fawee. Nit ñaa nga feebar nekk ci hôpital ba sonn ba bëgg a dee, sonn ba bëgg a dee, amuñu juróomi dërëm lu ñu fajee seen bopp. Yow doomu saram ndayam bi ñun la yërëm la jox la seen juróomi dërëm, seen ñaari, ngay gën di leen ñaawal, nga jël xaalis bi yóbbu ko casino, kattee ko sa nday, joué ko. Boo pertee lu ci suñu lëfal nday, boo mënta arranger sa vie, yow li nga lekk ci doomu alal jamonoy Abdou, jamonoy kii ba tey yaa ngi katt sa saram nday di ndërëx te amoo cott ndayam, mënoo avancer. Nga xam ne yow dangaa torox, dangaa tooñ wàllu yiw, dangaa yàgg di tooñ nag. Lii la dal nii yëpp gisagoo dara, te loo sumbaat dangay kat sa ndey jóoruwaat ci suuf. Tëjal sa cott ndey, làqatu sa ruq, ubbi sa saram ndey, toog te noppi, parce que dangaa def njombe nga def. Dangay noppi ñu yërëm la, baal la. Boo ko deful ñu toj sa saram ndey, katt sa ndey ca kaso ba, ñu dem seetal la sa cerveau bi. Boo fekkee dangaa katt ndeyam dof, yóbbu ñu defeere la ca camp pénal, ñu dof ña. Am na fu ñuy tëj ñu dof ñi, fa nay kat sa ndey teg la. Yéen ñëpp dem leen ngeen porter ko plainte. Bu ngeen ko deful du régler, parce que imbécile la. Cancer oo nga ne dangaa cancer, cancer par force la. Loolu feebar bu nit ñi di fo, nit di fowee la. Te nit ñi feebar nekk ci diggante dund ak dee. Ah, est-ce que c'est normal Remous? Kii loo katt ndayam doyut. Sa katt nday waay.
Cancer oo mu ne par force dafa cancer. Man musuma gis lu mel ni sama àdduna.
Yabaate.
Amoo cancer.
Dégg nga sama bébé sama 10 000. Porte ji leen ko plainte mu katt ndayam. Ñu noonu la Nigérien yi def Blessing CEO, noonu lañ ko def. Ñëpp a dem, ku ci nekk plainte yu bari ñu woolu ko.
Amoo cancer de. Cancer oo de.
Cancer oo, tëjal sa tata bi, consulté nañ la, da nga amee taab, nañ opéré ndayu sa taab bi, loolu du problème. Waaye par la force dama cancer pour lan? Pour utiliser nit ñi, ñu jox la sa xaalis nga dem bingo bingaa ko ca casino ba. Fii doo fi kattee sa ndey sonal kenn.